Nihma Cheikh Fallou,
Cheikh Fallou Lahi, Nihmatullahi, Rahmatullahi, Nihma Cheikh Fallou.
Xaaji Malick, jërëjëf. Laajaat nga ma sama soppe bi muy Sëriñ Fàllu Mbàkke Ibnu Xaadim Rasul radiyallahu anhuma. Comme ni ma la ko waxee woon rek laa la koy waxee ba tey, Sëriñ Fàllu géej maamulaan la, ba tax na loo wax ci moom lu mu bari bari dafay mel ni waxuloo dara, ndax xam nga puso boo ko sampee ci géej, génnee ko, ndox ma ngay am du dara ci ndoxum géej bi. Kooku moom mooy Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu. Dinaa la xamal tey ne suñ Borom subhaanahu wa taala may na ko loo xamee ne ay tànneefam rek la ko daal di jox, te loolu moom mooy la sagesse, di xereñ, di alxikmatu. Te buur dafa wax ne mu ne xereñ day, képp ku ma ko jox, kooku na xam ne jox naa ko yiw bu daal di bari, ndax samay tànneef rek laa ko daal di jox. Yuutil xikma man yasha wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kasira wa ma yazakkaru illa ulul albaabi. 265 la ci surat numéro 2, muy suratul Baqara, la vache. Kon na gis nga ne loolu suñ Borom subhaanahu wa taala jagleel na ko sama soppe bi muy Sëriñ Fàllu Mbàkke Ibnu Xaadim Rasul radiallahu anhuma. Moo tax Sëriñ Fàllu amulub safaan, moom léppam yiw la, yiw lay jàngale, moom lay wax, moom lay doxee. Léppi Sëñ Fàllu rek léppi yiw la. Moo tax kuy waxub safaan beeg si moom rek dangay daal di rus, am gàcce, ndax daf lay jàngalaat ba. Moo tax ba gaa yi ñëwee na ko diw moom dafay mbubboo Sëriñ Tuuba fu mu mënti nekk ak fu mu mënti toog, mu ne jóg leen ngeen daal di ma koy woowal. Gaa yi dem woo ko, mu ñëw. Sëñ Fallou ne ko gaa yi nee nañ da ngay mbubboo Sëriñ Tuuba foo mënti nekk, yow de yaa leen gën mbubbu te yaa ma gën mbubbu, sumil sa mbubb mi nga jox ma, ma daal di koy sol, ndax mbubb mi nga sol mbubb moom rek moo jara sol, muy mbubbum Sëñ Tuuba. Waa ji daal di summi yére bi jox Sëñ Fallou, Sëñ Fallou sol, summi waat jox ko. Kon nga gis ne moom fi muy gisee ak fi gaa yi di gisee du benn, ndax moom léppam Sëriñ Tuuba la radiyallahu anhu. Wax naa leen Sëñ Fallou moom moo mën a yëkkati loxoom ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ekkati na loxoom ne man maay ñaanuk suma baay Ibrahim. Moom it mun naa yëkkati loxoom ne man maay ñaanuk suma baay Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul radiyallahu anhu. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa yuzakkihim innaka anta al azizul hakim. Suratul Baqara la, muy la vache, mooy ay numéro 129. Moo tax Mbàkke Bala Aysa léppam yiw la. Gisa ba gaa yi ñëwee ci moom ne ko diw dey buy julli day taawi julleem gi dafay gudd lool, ba yow miy toog ci ginnaawam sax wala yow miy taxaw ci ginnaawam di ko topp da ngay mujj xàddi. Sëñ Fallou ne waaw waaw, loolu de lu baax la, ndax julli gi da ko jox xàqam. Loolu buur di wax naan gis nga li ma joxoon yonent Yàlla Isa, may naa ko ki nga xamee ne mooy Sëriñ Fallou Mbàkke. Wa iza allamaka wa iza allamtuka alkitaaba wal xikmata wa tawrata wal injila. Suratu Maida la, muy surat numéro 4 wala surat numéro 5, aay bi moom mooy 110. Gis na ba tey Sëriñ Fallou Mbàkke radiyallahu anhu, gis na bi gaa yi ñëwee ci moom ne ko Mbàkke, man dey dañ may tooñ. Mu ne ko waxal alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko Mbàkke, gaa yi dañ may tooñ. Mu ne ko waxal alhamdulillahi rabbil alamin, ndax ñu lay tooñ moo gënoon nga bokk ci ñi nga xamee ne dañ leen di tooñ. Sëñ Fallou ne ko nga bokk ci ñi ñuy tooñ moo gën nga bokk ci ñi nga xamee ne dañuy tooñ. Kon gis nga loolu yépp mooy sagesse bi nga xamee ne Sëriñ Fallou radiyallahu anhu daal dina koy am. Moo tax buur di wax naan am yaxsuduna naasa ala ma aataahum allahu min fadlihi faqad aatayna ali Ibrahima alkitaaba wal xikmata wa aataynaahum mulkan azima. Surat numéro 4, muy suratu Nisaa yi, mooy ay numéro 54. Sëriñ Fallou Mbàkke ay mayam, Alxaaji Malik, soo ko doon tudd di nga def ay siècle te mënuloo ko jeexal, ndax moom ngëneelam gi mu ngi ko jëlee fa suñ Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamee ne moom mooy borom asamaan, di borom suuf, di borom kun fayakunu.
Gis nga, am na benn waay naari gànnaar, dafa amoon góomu robaale. Góom bi sonal ko lool. Fépp fu mu yaakaar ab sëriñ rek daal dina fay dem. Su demee daal di ko koy jàmbatal. Kooku jéem ba sonn, sottiwul. Ñu tegtal ko Sëriñ Fàllu Mbàkke, mu daal di daw ñëw. Bu ñëwee ne ko: "Mbàkke, man de dama am góomu robaale, fu ne dem naa fa, dimbali ma ci, Mbàkke." Sëñ Fàllu ne yoos, jël benn këyit, bind ci lam ci bind, jox ko, ne ko: "Bàyyil ba eggaat gànnaar, soo reeree ba pare nga daal di koy takk, incha Allahu sa góom bi dina dem." Waaje yegg gànnaar, reer ba pare, dem bay tëdd rek, daal di takk téere bi. Yeewu ca guddi ga, xool, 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 gisatul góom bi. Mu wër wër, léget sax gisu ko. Dafa mel ni lu ñu effacé ci yaram bi, nekkatu ca. Mu ne nit ku ñuul day dafa muus, am xel, waaye dina xam ne naar moo ko gën a muus. Dama koy obbi, xool lañ ca bind. Képp ku am góom rek, bu ñëwee ma bindal ko ko, mu daal di wér. Mu obbi kayit yi, gisee sëñ Fallou mu ngi ci bind: "Góom bàyyil naar, naar bàyyil góom." Hajj Maalik, lu doy waar la. Sëñ Fallou mu ngi ci bind: "Góom bàyyil naar, naar bàyyil góom." Waa ji ne lii mënta nekk. Mu yoloos fu ne laaj ci, ñu ne ko loolu de lañ ci bind. Mu daw si ñëw nag ci sëñ Fallou radiyallahu anhu, ne ko: "Man day dama boo xoo doom xool li nga ma bindal pour képp ko amati góom rek ma daal di koy bindal ndax mu wér. Ndax bi ma ko bindalee ma takk ko, balaa guddi gee jeex laa tàqali ko ak moom, gisatuma fu mu nekk. Ma daal di ci bëggoon def commerce." Sëñ Fallou Mbàkke radiyallahu anhu ca muñ ga, sëñ Fallou ca dal ga, ca sagesse ba, mu daal di muuñ muñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tabassumu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Isa kooku moom mooy Sëriñ Fallou Mbàkke. Mu ne ko: "Yéen naa da ngeen a gëm bind sax moo tax ma bind ko, waaye su ma ko waxoon daal di koy ëf ci sa tànk bi rek, ci sens yi dafay daal di dem. Waaye comme bind ngeen gëm moo tax ma jaare leen ko foofu." Loolu suñ borom subhanahu wa taala di wax naan: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan." Suratu Namli la, muy surat numéro 16, aay bi mooy 125. Kon kooku moom mooy Sëriñ Fallou Mbàkke radiyallahu anhu. Alxaaji Malik, xam naa pour tënkale rek fi may tëjee, ndax Sëriñ Fallou kenn mënut a wax ci moom ba dajal ko. Benn waay daa mës a ñëw ci moom, Sëriñ Seck wala Sëriñ Jaw, ñu ne ko: "Sëñ bi day, man kër laa bëggoon." Sëñ bi ne ko: "Bindal ma kër." Mu waa ji bind. Mu ne ko: "Bindaat ko." Mu bind. Mu ne: "Wax ko te baral ko waay." Mu ne ko: "Kër kër yi." Mu ne ko: "Voilà, bu dañu rek léegi nga am kër." Kon kooku mooy Sëriñ Fallou Mbàkke radiyallahu anhu. Kon li Yàlla may tànneefam yi, li Yàlla jagleel tànneefam yi, jagleel na ko ki nga xamee ne mooy sëñ Fallou Mbàkke. Loolu rek doy na pour ñu xam ne kon sëñ Fallou Mbàkke tànneefu suñ borom la radiyallahu anhu. Yuutil xikmata man yashaawu wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kasira wa ma yadakkaru illa ulul albaabi. Suratu Baqara la. Kon sëñ Fallou bokk na ci gaay yooyu, Alxaaji Malik.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, nihmatullahi rahmatullahi nihma Cheikh Fallou.